Son voisin pour une histoire de chien. Lan chien men?
Chien nag.
Très bien.
Ay yow di ndeysaan di kutigee tax mu rey ay yow.
Chien. Yéen a ngi doon wax affaire de ronki. Réew mi quotidien ne opération débauchage d'opposants bien bon nag jigéen ñaale Ousmane Sonko yi ñu waajal.
Mi ngi
Parce que nee nañ la mission secrète d'un DG. Benn DG boo xam ne nii mi ngi doxu mission Amadou Ba. Di jéem a ronki yenn ci ay proches yu Sonko. Ñu ngi leen di démarché fu mu nekk nii.
Waaw.
Fii yow sa cundung bopp yow yaay dem, mais base ba kenn du la topp, loolu doxut.
Yow booy dem da ngay demal sa bopp rek.
Waa kese na nga leer ne booy dem, sa bopp ngay yóbbu. Ñi ko fi def ñëpp seen bopp nañ yóbbu.
Affaire de ronki la quoi.
Ah mais booy ronki tamit benn nit ngay ronki de. Jarul.
Yoor yoor daal di dikk. Accusation d'achat de conscience donc de délégué de John 2024. Moom it affaire de ronki la. Moom buñ jon neen Amadou Ba mu ngi koy ronki ay nitam. Moom ci boppam fu mu nekk nii dafay firnde nag nee na dëkkab dóore fayoo koy tas. Ñooñu nga jël ñu ne ñoom ci boppam ay leader lañu wala ay responsable lañ ci parti bi nekk ci ay localité. Xoolaatal bu baax ña fa ñëw. Ñoo def seen bopp ay responsable alors que ñoom parti bi nawloo leen woon. Amadou Ba kii mooy tontu de bun jon man bun jon ndekete da ngay foog ne dafa yaru mais ndekete tontu rek lay def.
Ah ah.
Politiciens yi xoolal ndekete bun jon ni muy yaru yëpp ndekete tontu rek lay def.
Ñi dañoo jàng politique.
Lu tax dama ci commenté. Ñoom ñoo ne woon waaje tànnal.
Léegi mu tànn.
Mu tànn ñu mer.
Ñu siis.
Ñoomi neen la, man du ma ci wax.
Jamono joojee ndaje la ñu sekk ak monseigneur Benjamin Ndiaye moom Malick Gakou, des prières pour le projet donc présidentiel du candidat bu grand parti. Ña nga ca ba tey de ah ña nga ca mu ngoog. L'info yéene kaay ñëw na ci annonce de débauchage de ses délégués régionaux. En tout cas buñ joon Amadou Ba fu mu nekk nii nee nañ bu doon sëy tas na. Tas na.
Ma nga mel ni waaj a gàddu clé USB ba yóbbu ba.
Dinaa ci ñoo am na moom borom clé USB ba buñ joon yóbbu ñu say clé moom mbaa ki ñu bul ay clé USB am.
Déedéet.
Moom am na expérience kii ah. Am na ay parrainage am yu dem.
Waaw.
Waa ji moom.
Kon délégué
Waaw, parce que am na fi taxawoon ne kon dajaloon na ay parrainage jox na ko Amadou Ba. Jox na ko kii bun jon.
Yóbbaale na.
Moom delluwaat na. Est-ce que dafa yóbbuwaat ay parrainage?
Yóbbaale na ko.
Sama waa ji. Non, man damaa rus. Baisse drastique des subventions dans le budget 2024 nuroo waale Mamadou Fofana Abdou Karim Fofana daal dina ciy dikk. Bés bi le jour yéeni kaay dafa ñëw ci Fadel mi nga xam ne moom Fadel bu Y'en a marre, candidat jàmmi gox yi. Il faut dépasser ce système mais pas par le conflit. Nee na affaire bi du xeex, du defante ci mbedd mi, du toj, du yàq, du saaga, du xasante. Non non, affaire bopp la. Système bi fi nekk nii da nga leen fiy jële mais ak stratégie. Fadel mooy wax de. Jamono joojee nag violence bi nga xam ne jigéen ñi dañu leen koy faral di teg moom Anta Babacar Ngom li ma naan xale baa ngi nii nee na am na ci ak saafara nag faw ñu taxawu jigéen ñi.
Dama ngay tëral moom programme am moom.
Nee na boo bëggee am réew dox faw nga dooleel jigéen ñi.
Ça c'est vrai.
Violence bi ñu ne mekk si jigéen ñi.
Li mu wax nii.
Ah.
Dara dindiw ko.
Ku leen dénk réew mi ngeen doxal.
Moo yow tam jigéen.
Nee na ci wàllum koom de bu ñu ci bëggee def dara dara lu xam ne ni askan wi nañ ko gis. Nañ jiital jigéen ñi.
Waaw.
Violence bi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi nag loolu ci boppam moo war a mën a dakk. Am na ci ay propositions yu mu ci def.
Métital jigéen moom du yoon.
Waaw.
Ci Yàlla musal.
Jigéen ndax lu muy tekki ci réew.
Beneen taxawaay la ci.
Ah baax na daal.
Waaw.
Ko ci def doo billaay di nga bëgg a yegg de. Taxaw da ngay def.
Waaw, jigéen moom wax fa dëgg dañ koy wormaal.
Taxaw.
Jigéen magasin la.
Anta fi nga ko teg foofu la de.
Waaw, jigéen magasin la.
Magasin.
Donc Anta moom fu mu nekk nii teg na tànkam fu nga xam ne nii moom wax fa dëgg programme am jigéen ñi am nañ ci wàllu yaatu. Moom Anta Babacar Ngom laas yéene kaay nee na nag président Macky Sall mu ngay fëgg dënnam ndax jël na jam ñaajo buddi guy yi xeer ya fa nekkoon ak yooyu yëpp mais boo demee jam ñaajo soppi na xar kanam gi. Li koy firndeel moo di QG bu Nations Unies. Non, man de def naa fa ñoom ak ma logé siège bi.
Ah, def nga fa kii.
Def naa ma logé.
Ah oui.
Foofu dafa yéeme.
Siège bi de ah.
Dafa bu rafet wax fa dëgg. Non mais dafa affaire bu nice lañ fa liggéey nag.
Waa ma ne ban ministère dañ fa yóbbu xaw ma sphère xaw ma la.
Non.
Non, loolu siège ONU.
Siège ONU la donc agence onusienne yi ñoom ñoo fay. Ñoom
Danañ ko gérer encore boobu dinañ ko gérer normal.
Fëgg na dënnam daal en tout cas moom président Macky Sall nee na soppi na jax jam ñaajo mais nag bu mu fàtte dafa xaar jam ñaajo ñaar fu mu nekk ñee ñooy VIP yi.
Waaw ak c'est vrai.
ñee ñooy
Ñoom Pape Manta ak ñoom ONU.
Pape Manta mi ngi koy xaw na jege côté VIP yi.
Jam ñaajo niwlu.
Ñoom Pape Manta ak ñoom ONU.
Waaw, wax fa dëgg doy na
Et les prolétaires.
Le peuple d'en bas et le peuple d'en haut.
waar de.
Les faqirs, hein.
Les faqirs et les VIP.
Ndeysaan, oh les pauvres. Oh là là.
Ñu nuy baax maire Diamniadio Mamadou Moulaye, ñu koy nuyu baax. Le Quotidien yéene kaay, présidentielle 2024, Amadou Ba, Boun Dionne, affiche baa ngoog. Cinq délégués régionaux de Boun Dionne 2024 débauchés par le pouvoir. L'ex-PM, le candidat de Benno, cherche vainement donc à acheter nos délégués. Jamono joojee Madiambal Diagne nag mu ngi dox ci ab médiation bu nga xam ne nii sa Togo ngir ñu mën a libérer ñaar ci ay taskatu xibaar. Yàlla nga ci am ndam, parce que ñu taskatu xibaar yi moom, wax fa dëgg neex Yàlla, dara waru leen daal.
Amin.
Mimi Touré nee na président Macky Sall, boo leen gisee muy waxee nii xol di waxee dënn, c'est parce que dafa bëgg, dafa soxla noppal. Pression bi moo bari ci bopp bi, il a besoin de repos.
C'est Mimi.
Tata Mimi nee na ko tonton Macky, il faut nga jël repos, noppalu, laalal hôtel VIP 5 étoiles, tëdd noppalaku, def le vide autour de toi. Su ko defee nag bi nga xam ne mer beex yooyu mën naa ñàkk.
Avec un accompagnement.
Mais moom mi ngi ci di.
Am waaw baa du psychologique moom lu mu bëgg a wax noonu nag moom it.
Accompagnement psychologique. Oui.
Tata Mimi yow it,
Assistance sax la wax, waxul accompagnement de assistance.
Tata Mimi yow it.
Acteurs politiques du ma leen comprendre.
Mais c'est vrai quoi aussi, hein.
Yow ba waa ji yow
Tata Mimi
Waa
kon yow ca assistance ga mu soxla ca la la nommé woon.
moom ma jaaxal
waaw.
Ah.
te xam naa man ko doon jàppale naa ko garaawul, dinañ ko gérer yow tam président, lii du dara.
Te ba pare bu demee 2 jours, ne serait-ce que 24 heures isolé wu.
Yow mi bu ñu déggee di ne ko mu baal ñu, dañuy kaf rek.
Ñoo naan liggéeyul.
En tout cas yaa ko doon laaj l'Observateur. Adama Fall mi ex délégué régional bu coalition lan Diao 2024 nee na j'ai voulu faire mal et je l'ai fait. Waaw, parce que moom nee na li ko Mame Boye Diao def daf koo metti.
Ah, ay maam boy, lu mu def
Ce que Mame Boye m'a fait, c'était de la lâcheté.
maam boy yow?
Nous allons le traîner en justice. Ku si nekk traîner moroomam nag, boroom kele ba ak ki gàddu kele ba ña nga ca yoon wa.
Nañu wax maam boy, nañu wax lu mu ko def nag. Maam yooyu loo ko def mbaa danga koo tooñ nag.
Am na ñoo xam ne dañ lay def li ñu def ci suuf, yow ngay tontu ci kaw di xatraay, yow sa tontu la ñuy gis.
Xuloo politicien daal du ma ci dóor sama doom.
Jërëjëf. Xeex leen ko seen biir. Enquête yéen kaay ñëw ci présidentielle 2024.
Suba ñu xëy àndaat.
Enquête nag moo wax, nee na le temps des manœuvres, parce que nag ñoom ci boppam waa Pastef dañu woote woon gatsa gatsa, ñu gis ne gatsa gatsa bi deful effet peut-être bi ñu doon xaar. Fu mu nekk nag nee nañu la politique avec la tête la ñuy demee, li la lay Fall di wax, avec la tête.
Mooy dëgg. Et non avec les autres partis.
Ay manœuvres, stratégie. Pastef a changé de braquet, de lan, de braquette pour espérer donc desserrer l'étau de l'État.
En tout cas Sonko wér na, tane na, wér na péng tubaarkaala.
Ah waaw, fu mu nekk dañoo changé stratégie. Amadou Ba bu Pastef nee na le combat contre Macky, ce n'est plus un combat de la force. Nekkatul defante léegi, déedéet. Ñoom waa Pastef ñoo wax, nee nañ xeex bi bopp la fu mu nekk nii. Mamadou Sy Albert nee na les actions de Sonko dont le passé était lié à un contexte de procès d'Adji Sarr, donc loolu moo koy justifier. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk.
Aywa maam mi ñu terminé.
Le Témoin nga ca bun dem ñaajo sphère bi nga xam ne daanaka moom moo dalloo QG bu ONU.
QG de l'ONU.
Yéen kaay bi lu toll ci 34 ci ay agence onusienne fii ci Sénégal danañ leen fa loger.
Oui.
Yéen kaay bi moom moo ko xamle. Lac de Guiers ak li nga xam ne moom lañ ci menaces yi ci am. Yéen kaay bi di crési ca Ndeela Fall ma nga xam ne moom it mu ngay njuuñ njaaj.
Maam borom photo baa nga ne ca kaw.
Jërëjëf, yow ko yow kaa rek nga bëgg, yow kaa nga bëgg,
Waa ci jële oo nag mu jeex.
kaa nga bëgg. L'Indépendant, sama mbokki tijaan yi ak oustaz bi, mais nañ ko jégal rek, àdduna am solo, àdduna am solo. Ana Odia?
Mi ngi noonu jàkkaarloog yow.
Nga ne kii lu mu wax? Odia dama am beneen ma doon xool. Abdou Karim Fofana nee na benn contrôleur ci 500 commerce
Abdou Karim démb wax na ci immigration clandestine bi de.
ak mbëkk mi. Soo zeye bu nit dof delluwaat na sa kaso ba, xam naa ne concert bi fa la koy defee. Mi ngi nii, mais am na ñu nga xam ne déjà ñu ko war a seetaan déjà kii nga xam ne moom mooy.